Waaw, wax bi moom li may wax mooy am contentement bu rëy, parce que yaakaar naa su ma defee sama carrière ba mu jeex te ñëw ma fii Casamance di sama suufu maam, bëréewu ma fi, def ma fi signature, du ma am lu ma neex. Kon Mansour Ba, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu BPA, maa ngi nuyu président, dem contentement bu rëy nga bokk ak ñun génération, nekk gentleman ba pare mun comprendre ñu bu baax a baax. Yàlla na yoon bi woyof, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na yaa suñu borom defal, te gëm nañ ni làmb di nga ko yóbbu fu sori. Di nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi yëpp. Merci. Am ci contentement bu rëy. Li may wax rek, fii sama suufu maam la. Waaw, ak sëmpuloo jaat, maanaam seen jarbaat ñëw na ci dëkk bi.
Ma ne ko président war nga ko sant gërëm ko. Président Malick war na ko sant gërëm ko bu baax a baax. C'est fan la ma gënee dëkk fii? Na la nekkee dëkkam? Fii na la nekkee dëkkam? Bu amee combat ba combat nga fi ñëw nga ne sa dëkk la. Non. Kenn xamul lan la.
Ah, fii laa yaroo de, maa la ko wax.
Ñun nekkuñu di politique doomu aadama yi, ñun duñu politique kenn. Ñun dañoo am fii, ñun suñuy parents fi lañ jugee, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Xam nga tey ay Bissau, Ziguinchor yëpp c'est la même chose.
Guinée Bissau.
Sawaay comprendre nga? Ñoom ñëpp fi lañ jugee jaar nii, fi lañ samp, fi lañ juddoo.
Non, dawal làqu rek, ñëw rek ñu uuf la, garaawul.
Non, man du ma daw làkku, yow mi yaay daw làkku, ku la xool xam ne yaay daw làkku.
Ah,
Man boo ma xoolee xam ni tawaay a sumpuloo laa.
bu wow bi dëgër bi la.
Wuy ma sawaay, ku la xool xam ne daw làkku nga.
Voilà,
Boo amee combat rek ngay ñëw fii wala ngay yuxu Ziguinchor,
déedéet,
Ok,
xam nañ lépp.
fii laa dëkk.
ok, ok, léegi dañuy ñëw,
Ba nga fi ñëwee la moo tax génnoo ngay tëju di làqatu di laajte.
dañoo bëgg ñu waxtaan.
Ah,
Ama
boo ñëwee boo dëggee ci dëkk bi da ngay wan ne doomu dëkk nga, nga génn waa dëkk bi yëpp gis la. Mais nga ñëw toog sa rukk di làqatu di politique fii dëkk bi, bàyyi leen yooyu.
mbokk yi, dañuy dem ci jàkkaarloo bi. Eumeu Sène.
Kii gars yi comprendre na ko, wax rek lay def.
Ah,
Waaw,
Dañ maa fay moo tax ma wax, waaye sama wax damay wax di jëf, damay jëf de, lu leer laa la wax,
bii bokk ci de, bëri nga wax torop,
xaaral
damay jëf de, damay jëf de.
góor du bëri wax.
Yooyu du yëfu gentleman, ay góor du bëri wax, dañ ñoo fay pour ñu ñëw bégal ñi fi nekk.
balaa ñuy dem foofu.
Franc, kanamu jànk nga yor, dóoraguñ la sa lamb ci lamb sa bëñ tañ, jëlagoo ku dem ardo, bëri goo combat bu të, nga bëgg a ne fi di bëri wax.
Yaa compris? Déggoo ma de, loo wuy ma, yooyu yëpp amul. Ma ne yi ngay wax ne yëpp amul. Déggoo ma de, saay boo fi bëree, saay ba nga bëree, ba nga fi bëree combat bu gën a métti ci yow, ba nga bëree maa ngi ni ngóor si sama patron, sama président laay ni mu duma la daan la.
Yaa ne le 3, le 3 Sénégalais yi nanga may déglu maa la. Ma ne waa d'accord, waa d'accord,
Danaa bëreloo ba ngay naani ndox, ku la tegaloon mat la ak 100 000 francs nga dem jëli 100 000 yi.
waa d'accord, mais dama la bëgg a xamal ni waa d'accord, waa d'accord, Modou Lo daan na ma deux fois, nangu naa sportivement,
Da ngaa sonn, da la bëreloo ba nga bàyyi. Comme bu ci nekkati di wax lu la
mais ñaar ñi ko duma daan ko, dama leen duma daan leen, muy Bombardier ak Balla Gaye.
yow bombardier bi nga daan, bombardier bi nga daan, man dama ko daan benn jour, ñaari jël laa ko daan.
Ba ngay daan màgget na, ba ngay daan màgget na, pare na ci làmb.
Ba ma koy daan la boo daa am différence, amul différence, amul différence.
Ba ngay daan màgget na. Man Bombardier ba Modou Lo demee mënu jël roi des arènes bi, mu duma Balla Gaye daan ko, duma Modou Lo daan ko, ne ñetti boy yi gën a ëslaay daan.
Calculé ma ne saway ki nga bëreel, ki nga bëreel ñaari yoon daan ko, man dama bëreel moom benn jour daan ko ci
Ba mu ñëwee ci man dama ko yaa ngi dégg man
Waaw,
ay seconde, ñaari jël laa ko daan ci ay seconde.
non wax day am dégloo, ma ne wax day am dégloo, ma ne man Modou Lo daan na ma bi ngay ndamoo.
Dalaa mën, dalaa mën daan la, nangu lu Yàlla dogal.
Waa d'accord, waa da ngay déglu, waa léegi waxal kon,
Lan mooy sa problème? Yow nga xam ne daan na la bu yàgg ngay ñëw fi, man ngay bëreel, man ngay bëreel.
waa da ngay déglu ñu wax, parce que ñii dañoo bëgg a déglu, nañ benn bennal.
Non, man ngay amul problème, amul benn is no problème.
Modou Lo daan na ma, nangu naa sportivement champion la, maa ngi koy nuyu.
Nangu woo de, boo nangu woon doo génn fii di wax.
Waa da nga déglu ma rek, maa ngi koy nuyu bu baax, mais dama la bëgg a xamal ni ñaar ñi gën a tëb Modou Lo, Modou Lo mun leen daan ci làmb mukk, muy Balla Gaye Bombardier, ku ci nekk ñaar yoon laa la daan.
Sa waay yooyu ay wax la rek, ñaar ay ñaar ñu gën a të.
Dégg nga wax bi? Yow benn arme nga am, gëmal sa bopp, bul jël victoire Modou Lo.
Kan? Su ma gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow. Su ma gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow.
Waa léegi waa dëgg la sa bopp rek, dëgg la sa bopp, dëgg la sa bopp.
Déedéet, ne ma touche pas. Bu ma gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow. Nga ma dëggal sa bopp. 30 secondes yi ngay bañ a dégg di ko dégg. Dafa la temps laay def.
Yaakaar naa ne Eumeu Sène Franc, yaakaar naa ne am na solo. Yaakaar naa ne Eumeu Sène lii Franc di defee nii ci sa kanam, góor gu ko mës a def sa kanam rek am nga noo def ak moom. Nii Franc di doxee nii di jëm ci sa kaw, góor gu ko mës a def ci sa kaw, li nga préparé réussir na. Franc bu jouru làmb jaa bu doxee nii jëm ci sa kaw, lan la waa Pikine mën a xaar?
Fadam, Franc topp na ma fu ne.
Waaw.
Dëkk na ma fu ne. Wax na ma lu ne. Topp ma Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène. Combat bi taxaw na. Arbitre yi Sénégal yi ñooy arbitre le 3. Li mu wax na fexe ba jour bi na ko dëggal.
Da ngaa jàpp ne li muy wax du ko jëfee.
Ma ne Sénégal yi ñooy arbitre le 3, yàggatul. Le 3, ça c'est de la guerre.
Fadam.
On ne discute pas le bon client. Aha.
Ah, comme xam na ni am na bon client. Comme kii doful. Xam na avance bu mu jël.
Ah, xaaral mu ñëw, xaaral mu ñëw, xaaral mu ñëw.
Kon baax na.
Franc,
Comme xam na ni am na bon client. Comme kii deful. Li ma waxoon du ma ci jóg. Maa taxaw ne Eumeu Sène ñëwal ñu bëre.
Personne d'autre. Plus compétent, moins de bobard.
Toi, tu ne sais rien. Tu parles n'importe qui.
Ajaluur.
Tu parles du n'importe. Parle. Modou, li ma waxoon démb, barki démb, du ma ci jóg.
Méfie-toi le lot qui dort.
Non, le lot qui dort. Quel lot qui dort? Toi, tu ne dors pas même ça. Même pas.
Mais Franc, Eumeu Sène dafa am confiance ci sa kanam.
Kan?
Eumeu Sène mi dama gis ne mu ngi dégager benn confiance ak doole ak pare ne damaa ñeme Franc. Franc, yow mbër yi nga mës a bëri yëpp ñemewuñ la.
Fadam, Fadam. Kii moo waroon ñëw avant bii. Xam nga li may wax.
Waaw, waaw.
Fàtte xaju fi mu yebal dem joxe ngemb, joxe lépp, joxe doole, joxe gàllaaj. Dégg naa sax parfum joxe nga ko. Mais loolu yëpp dama bëgg nga indi ko bés ba. Ma may la 30 secondes ma daan la ci yow.
Mais Franc yow. Mais Franc. Voilà Franc, voilà Franc.
30 secondes bi ngay bañ a dégg.
Voilà Franc.
Boo taxawee ma duma la daan la 30 secondes.
Man foofu laa.
Non, wàññi ko, wàññi ko, dafa bëri, wàññi ko.
Ah.
Ñaata nga ko bëgg?
Yaa lay wax rek, mais wàññi ko, wàññi ko.
Ñaata nga ko bëgg?
Non, wàññi rek.
Ñaata nga ko bëgg?
Wàññi ko rek, grawul.
Ndax yow man nga, man xale laa. Man loo mag wuy ma, man nga xale laa.
Waaw, d'accord, non, man mag laa, c'est vrai, maa la mag foofu. Waaw, maa la mag moom, d'accord naa.
Loo ma may dama koy jël.
Waaw, xale bu ndaw nga.
Ñaata nga ko bëgg?
Man mayuma la dara.
Ñaata nga bëgg?
Non, waxal loo bëgg rek.
30 secondes ñaata nga ko bëgg?
Non, waxal loo bëgg.
Eumeu Sène.
Ñaata nga ko bëgg?
Mais 30 secondes dafa bëri.
Dis-moi. Ah, dafa bëri. Wax ma léegi ñaata nga ko bëggee?
Waaw.
Ma defal la ko.
Lu yaay wax, yow yaay wax.
Non, wax ma ñaata nga ko bëggee.
Sa waay.
Sama 30 secondes moom wóor na.
Eumeu Sène. Francky, Francky, calme-toi, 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 Francky.
Sama 30 secondes wóor na. Ok.
Eumeu Sène, la promesse est une dette. La nga waxoon ba tey, est-ce que yaa ngi ci? Mooy bés bu ma bëree ak Francky mu daan ma, ma xotti sama ngem.
Boobu ba léegi maa ngi dégg nga koy wax. Loolu mu ngi sama ginnaaw.
Waaw, damay laaj, damay laaj.
Waaye jour si le 3 lépp dina leer.
Buur. Buure. Buur. Kii bu ñu bëree fii léegi mu bàyyi bëre boo bëggee dëgg-dëgg. Suñu bëree fii.
Fii kenn bëreewu fi, fii kenn bëreewu fi. Non, Eumeu Sène du bëre fii, du fi bëre.
Bëree fii léegi mu teg ngémbam boo bëggee dëgg-dëgg.
Wuy ma fi, dama lay laaj Franc.
Li nga waxoon.
Franc.
Li nga waxoon laa wax. Boo ko buggee léegi ñu samp ko fii nga teg sa ngemb.
Franc. Da ngaa waxoon benn wax.
Burkina Faso laa la yóbbu. Burkina Faso laa la yóbbu.
Franc.
Loolu laa la wax.
Franc. Wuy ma. Eumeu Sène. Eumeu Sène ku musa def Pikine Diallo
Yow kanamu jànq nga yor.
Sa waay xale bu ndaw kanamu xale laa yor xawma dara.
jànq ma kanamu jànq. Ama wagul wax loolu de.
Kanamu jànk laa yor sa vrai de.
Ama
Moo tax fu ma la jàpp
Maanaam boo déggee loolu mooy
mooy lan?
fu ma la jàpp fu si karaw dali nga fële.
musuñu ko dóor bañam damm, musuñu ko dóor gémmiñam toj, musulu bëri ñu àtte àttewaat mu toog baa mu jaaxle.
Waaw yow bàyyi ma
Yow kii da ngay bëreeg moom kanam gi nar a toj wala bañ bi damm
ah sa waay yii nga fi waxoon naan
Kii
wala loo nar ci moom Eumeu Sène.
ay doo bëree combat kolo kolo bii du yooyu laa wax.
Eh déglu woo lii de. Yow wuy kii li muy wax ne ah déglu ma ba.
Lan la wax ñëwul. Waaw waxal lan la wax.
Eumeu Sène kaay. Eumeu Sène
Kaay taxaw na wax moo gën muy dox ni rek.
li nga wax ci kanamu jànq bi loo bëgg ci kanamu kii bisu combat bi Eumeu.
Eumeu Sène nee na bu Franc jëlee ku du ko xaar.
Ah yooyu ay wax la rek ñoom ñëpp waxoon nañ ko fii. Ay lii leer ay lee la.
Franc, Eumeu Sène nee na boo jëlee kuwam doo ko fa xaar.
Man maay bëre ak yow. Boo taxee lu suuf si looy bañ a dégg 30 secondes ma duma la daan la. Maa ko wax c'est moi 30 secondes ma duma la daan la li ngay bañ a dégg.
ni ngay waxee nii sa baat bi mi ngi tremblé
Fadam. Waaw non
Bana bay lox.
te gëmoo ko.
yow da ngaa neex rek yow da ngaa neex. Gëw ma ko ba arbitre sifflé.
Laa ilaaha illallah, ay ma saytaane toogal.
Di nga xam ne gëm naa ko wala gëw ma ko.
Eumeu mental bi fu mu toll alors naka bopp bi naka état d'esprit bi?
Ba arbitre sifflé.
Non, nice, macha allah, macha allah.
Nice. Franc naka état d'esprit bi?
Tout est benn.
Aha.
Yëpp.
Ci côté préparation, côté entraînement foo ci toll?
Lépp jàmm Modou Mbaye bu ñu bëggoon suba suba bu ñu bëggee ñu dem bëre ji. Chef de l'État bi kañ lay jeex en président suba.
Waaw.
Sifflé ñu.
Léegi dama la bëggoon xam sax parce que combat bi day combat ñaari professionnel te yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen. Préparé ko Eumeu Sène, préparé combat sa diggante kii.
L'essentiel daal ni ma doon préparé laay préparé.
Damaa bëgg a laaj, da ngay bàyyi ma poser question ba pare nga soog maa tontu.
Allez vas-y.
Préparé sa diggante ak kii dafa laaj tukki, dafa laaj jël benn temps bi wala lan la laaj?
Am naa staff ñoom ñoo nekk suma ginnaaw ñoo may xelal lu may def ma koy def.
Yaa may dégg? Loo xam ne plan de travail la.
Ok.
Tey ku ci mel ni père, maa ngi nuyu suma père, père Ndiouga Dia ak tout le staff de Jàmbaar. Xam nga di ku nuyu Suko, grand Ibou Diouf, xam nga coach Sulato, ñëpp maa ngi leen nuyu aussi tamit. Comprendre nga? Di nuyu waa Parcelles ñëpp ñi nga xam.
Batika, jaajëf, ñu ngi lay nuyu.
Waaye
Ama.
Champion bu mag bi Batika, jaajëf.
Ama. Question bi même question la, préparé Franc lan la laaj?
Non, waajal ko kon ni na waajee combat yëpp, parce que man làmb mënu ma dépassé, parce que bëri naa événement bu nekk.
Waaw.
Waaw, kon bon dañ koy gérer ko yeneen combat yi rek.
Non, man dama jaaxle.
Waajal, waaw.
Franc
lamb moom dépassé wu kenn. Bu fekkee lamb da laa dépassé nga bëgg ma wax mënoo bëre def ñaata temps nga def carrière bi nga def nga ñëw fi naan ay lamb mënoo dépassé. Fii lamb kan la fiy dépassé? Yow kay li ngay wax moom bu dee jàmbaar nga wala bu arbitre sifflé su ma la rëppalee nga bàyyi bëre, yow taxawal rek ba 30 secondes yi nga xool ba xam doo jot.
Man suma jàmbar Sénégal ñoo ma ko seedeel, mais du yow.
Yow seetalal sa bopp moo gën. Yow sénégalais xam nañ la bu baax a baax, xam nañ la de, leer laa la wax bu ñu wax loo nag ma ne sénégalais xam nañ la bu baax a baax, am na loo xam bëgguñu si dugg.
Non, Sénégalais bu ñu seedee xam jàmbaar bi. Ah, xanaa nga fàtte suma combat giri.
Waaw,
Eumeu Sène, say supporter nee nañ dañoo namm combat gladiateur, loo leen di wax?
ma reyante. Waa Pikine na ko namm.
Yàlla baax na, le 3 yàggatul, looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
monde bi yëpp xam nañ Yàlla baax na, mais li signature dañuy waxtaan. Waxal waxal li nga nam ak li nga bëgg.
Mais Francky, mais Franc man psychologiquement damay sentir ni que Eumeu Sène mu ngi lay géem psychologiquement.
Géem lan laa leen waxoon Pikine?
Man maa ngi gis Francky bu
Lan laa leen waxoon Pikine nga ne ma ñu may géem? Lan laa leen waxoon Pikine?
waa nga ne ma dama koy tas.
Ah,
Loo ko waxoon Pikine?
laaj leen ko. Am na ku njëkk géem bu defaru ñoom ñëpp indi seen arme yëpp ñëw, ma ne dama koy tas, ñu indiwaat keneen, ma ne dama koy tas. Moom ci bari la bokk, dama koy sànni fële.
Moom Eumeu Sène.
Kii.
Francky, xam nga ki bi di 15 millions.
Ndeysaan.
Na ko ñëpp dem jàppale ji. Waaye Tafa Fall Baara Couture moo ma def nii man Alaaji Sàppali solal ma Tafa Fall Baara Couture, mbokkum ndayu Pape Diouf, mbokkum ndayu ma Xuja, mbokkum ndayu Mbaye Demba Ndiir, Tafa Fall ba.
Mais pour gars yi buñ demagum parce que concert bi jeexagul, Pape Diouf day jouer. Pa wala non débranché nañ, débranché nañ, débranché nañ.
Loolu am na solo.
Gars yi kon mën ngeen dem ñibbi. Police bi dina gunge ñëpp, police bi dina gunge ñëpp ci jàmm. Merci. Waaye DJ Blaise kenn du moom, sama waa ji ci Ziguinchor moo baax.